Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Doyen des juges Samba Sall mi waroon déglu Guy Marius Sagna, Clédor Sène, Assane Diouf, Birame Souleye Diop, Abbas Fall ak ñeneen ak ñeneen, mu jéew leen a déglu. Waaye ñooñu ñëpp sax jotuñu leen a déglu, kenn dong lañ ci déglu te muy Guy Marius Sagna. Ñi ngi ko déglu nag ni kiy démb. Li waral doyen des juges Samba Sall déglu leen mooy dafa tawat. Ñi ngi xam ne nag moom mile dafa feebar. Mu ne day juge boobu moo placé woon sous mandat de dépôt Guy Marius Sagna ak ñi mu àndal. Tawatam googu mu tawat nag, naka lañ ko yëg rek, ñu bëri daal di commencé am ay xalaatuñ ci am ak di ci xel ñaar. Waaye lu mënta am daal ba des, yéenekaay bi di Laas moo xëy xamle ne doyen des juges Samba Sall dafa feebar. Moom mi le nag moom moo mujjee woon sax yor mbirum dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ba mu ko yoree nag, gannaaw bi nga xamante ne kii di juge bu huitième cabinet di Mamadou Seck, moom tamit dafa koy daal di dessaisiru, maanaam daal di ciy génnee lépp luy loxoom, daal di ko koy jox. Ñu fàttali leen kii di Guy Marius Sagna ak Clédor Sène ak ñi mu àndal teg nañ leen loxo te déglu yi door nañ ko niki démb. Guy Marius Sagna bi mu génnee, kii di avocat am di maître Moussa Sarr mi ngi xam ne laaj ñu ko laaj yëpp tontu na ko, ba tax na sax dugal na li nga xamante ne moo di liberté provisoire ngir ñu bàyyi client ngam mu am bàyyi nëgëndiku. Loolee nag am na ci yaakaar bu baax a baax, ndax yaakaar na ne jàpp gi ñu jàpp Guy Marius Sagna teguñu ko fenn. Ñu bëri tamit di am yaakaar ne danañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër gannaaw bi nga xamante ne kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké dox na ci ay tànku jàmm ba sàkk woon ci ñi nga xamante ne ñoo di mouvement M2D ñi ñu teg ci suuf seen marche yi ñu nasoon ak yooyu yëpp, su ko defee dëkk bi daal di nekk ci dal. Bokkoon na ci li nga xamante ne moom lañ tënkoon ak moom mooy ngir ñu sàkku ci njiitu réew mi mu teggi loxo ñi nga xam ne teg nañ leen loxo te ñu jàppoon leen ci manifestation yi, te ñu jàpp ne fi ñu leen jàppee ak niñ leen jàppee teguwul dara ci yoon.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.